Yi ñu génn diggante septembre daaw ak septembre ren, li ma fi def ci ay erreur, li feeñu la ëpp li feeñ.
Waaw. Ah
Maa ngi lay wax lu garaaw, exclusivité laa la jox tey.
Waa léegi mariage.
Waaw, parce que xam nga lu ko waral?
Mariage quand léegi?
Waaw, dama réeroon. Mariage bi laay tëjee.
Ah.
Waaw, dama réeroon. Xam nga lu tax ma réer?
Maa wax nañ la ne man caat tarak.
Waaw.
Man dama laa bëgg.
Maa la sama rakk ji, bilaay maa la gën a bëgg, Yàlla xam na ko.
Aca.
Dama réeroon. Xam nga lu waral ma réeroon? Dama am lu ma jàppoon ak lu ma gëmoon ak ci lu ma nekkoon. Jàpp ne fii baax na, nekk du foofa. Sëriñ bi ci dogalam jaar ci njabootam bi gind ma, delloo ma fa ma ne woon, te muy sama cant. Waa léegi man su ma dee as gor, lu ma nangu.
Bu baax.
Moo tax dama nangu ni dama réeroon.
Day yombali dóor sax, day yombali dóor.
Sëriñ bi gindi na ma, maa ngi koy sant bu baax. Waaye fa mu ko jaarale duma ko cof. Muy ci Sëriñ Saliou Ndigal Cuun mii di doomu Cheikh Béthio, di xalifaam. Billaahi wallaahi wataalaahi, am na ci loo xam ne balaa ngaa xam ni mu toll, mu jóge ca guy ga nga tëll ci suuf daal di toj. Buy bu tojul doo xam njariñ.
Déedéet.
Xam nga gravité erreur yi ma doon def ci un an yii, te dama ne li feeñ man garaawul ci man, garaaw na ci ñi ma bëgg nag, parce que ñooy xuloo, ñooy xeex. Mais dama ne li feeñul ci ay erreur te ma def ko diggante septembre daaw, septembre ren, moo ëpp. Léegi nag bu buy bi tojee, ñu bi ndigal li tàbbee ba ma jëfe ko, ngërëm li daaj sama kaw, te la mbir yi melaat ci man ni téléfilm. Image yi commencé waat ci septembre daaw ba septembre ren, ma di ko seetaan.
Di leer. Muy leer.
Xam ne man maa ngi woon ci loo xam ne bu dogal Yàlla tàbbil woon sama jëmm, njabootu sëriñ bi taxawu ma taxawu rafet wii ñu ma taxaw ba ma dëpp. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, caat balaa at bi jeex, mbir ñi ma doon dal woo xam ne fa la ñuy jaaree ne c'est fini. Booba xam nga lu ñu des, génn ci mbedd mi, xeer yi dal ak yat yi, ku ne di ma dàq dut fu ñu jaar nga nañ ko rey. Barke Cheikh Saliou Mbàkke mi ma yaakaar.
Rawal, comprendre naa.
Kon man sant naa sëriñ bi ci bi ma dimbalee ba ma réer.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te nag cat dafa sew. Ba pare caat baa yëg nga ne liggéey nit dof loo ko, mu dof dofi boppam dafa am. Moom lañ ma defoon.
Luñ la defoon?
Man caat, yëg nga ne damaa defoon.
Lu la daloon?
Barke Cheikh Saliou Mbacke, damaa boole ñaar. Dan ma catu ba noppi liggéey ma, ma dof te yëgu ma ne dof naa. Te dof boobu gën a garaaw.
Waaye ki la liggéey moom ko.
Xam nga dof bi ci mbedd mi doful, dafa wéradi. Ki dof mooy ki gëm li amul. Kookoo dof. Ak kii nax boppam di jaaxaat di saw balaa kenn ni tooy yaa njëkk tooy.
Yaa njëkk
jikko njugub la. Ak kii jàpp lu amul. Te un an yi mujj yi loolu rek laa nekkee woon. Moo waral ma ne la catu nañu ma. Ndax yoonub gone bu dikkee rek baax leer, yoon ma mën naa bañ a gudd, mën naa bañ a yegg. Cat jàpp na ma, waaye it liggéey na nu ma sama xel mi jaxasoo ba xamatuma fi ma war a teg sama tànk. Waaye nag Yàlla suturaal na ma ba bi ndigal tàbbee ci sama kaw ma jëfe ko, lépp tas na. Ba pare mbir mi leer na ci man ni midi. Leer goo xam ne caat maa la waatal ci sa plateau bii ne dootoo dégg ci Omaro lu ñu koy saagee ndey ak di ko xasee.
Macha Allah.
Loolu c'est fini julli tubaab.
Loolu Man moom déjà dama mu gis ko affronté ko. Moom laa bëgg aussi nga ñaax ko ci xale yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci cant gi, am luñ ci bëgg. Te it di delluwaat di ressourcé waat dafay am solo, ndax tamit ak lu mu metti metti, jël sa téléphone woo la am, ah Omar, lii de bëgg naa nii, nga daal koy am loo ko ca conseillé. Noonu la valable ci Mouhamed Niang, noonu la valable ci ñu mag ñi. Su ko defee ñoom it ñu bañ a jàpp ne ay ñu supérieur lañu, ñu redescendre sur terre. Ban conseil nga leen di jox? Su ko defee nag man kontaan naa.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf caat.
Ndeysaan.
Conseil bi ma leen di jox day wax dëgg Yàlla, xale yi xanaa dafa mënul ñàkk rek, ndax làbb li fas taxut a fasaraw fasa nga ca kanam. Te lu fas daw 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 du tee ñu làbbali ko. Te waaw góor tere walaa doon góor, waaye dana yokk sax ngóora.
Wallahi.
Xale yi ay jàmbar lañu. Barke Sëriñ Bamba. Yëg nga ne man tuub naa. Waaw.
Ah, loolu waxoo ma ko de.
Waaw, tuub naa.
Léegi foo nekkoon bay tuub sax?
Waaw, xam nga new moon fenn.
Waaw.
Maa ngi ci réew mi, ne ci diine ak lislaam, tudd Seydina Omar bun Xataab.
Waaw.
Waaye boo déggee mën a la tuub naa, mooy sabab sëriñ daa am lu ko naqari ci man.
Aha di.
Waaw.
Ah, yëguma woon loolu.
Te bi mu ma ko digalee dama koo jëfe. Maa la koy wax man, ndax man du ma nëbbutu.
Man dama laa bëgg aca lan Mooy lan?
Man maa la koy wax. Ndax man du ma nëbbutu.
Xam naa loolu.
Man kenn du ma rey ci néeg. Man bëy laa Man bëy laa boo xam ne du ma rey ci rondal mukk, ndax Cheikh Béthio
Mbaa ci rondal. Mbaa xam nga ne bokk na ci li tax tey ñu bari naw la.
Ku may rey man danga may yóbbu ci penc ba tër ma.
Aca ñu ñëw ci li tax Li tax sëñ bi
Ñëpp yëg na dee naa. Damay tënk ci xale yi doog a ñëw ci sëriñ bi tub bi ñu tëjee ko.
Jeena.
Muy Tawfekh Mbaye.
Muy dégg daal. Muy Moor. Muy yàgg.
Pape Mboup.
Muy Pape Mboup. Muy kii nga xam ne mooy Abdou. Ak yeneen xale yi ku lim juum.
D'accord.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñi ngi ci li leen war.
Ndeysaan.
Ay gor lañu. Ay jàmbaar lañu.
D'accord.
Ay xale yu baax lañu. Ay xale yu mën a way lañu.
Ok.
Gis nga problème bi am ci cant gi moo am ci showbiz bi.
D'accord.
Mag ñi ubbilul seeni buntu gone yi.
Ok.
C'est que lii mooy problème bi.
Mais Est-ce que du tamit nag dañuy bañ ñu puus leen?
Waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, peut-être.
Mais Yàlla mi may.
Mais Yàlla mooy maye. Te gis nga am na ci loo xam ne boo jàppee ne boo ko defalee sa rakk mu raw la, juum nga.
Te li nga yor boo ci compee jox keneen taxul nga tardé.
Li tax ma lay wax ne juum nga mooy
Mais tamit est-ce que xale yi jug nañ dem ci ñooñu?
Xale yi jug nañu dem ci ñooñu. Man xam naa ci dara.
Aha di.
Waaw.
Ayo boo ko waxee boo ko waxee
Barke Seex Saliou Mbacke du ma leen nenal, xale yi ñoo ma soxla ah.
D'accord.
Caat, xale yi ma la tuddal ñoo ma soxla.
D'accord.
Man maa yor lu xale yi bëgg. Xale yi yoruñu lu ma bëgg man.
Ok.
Xale yi ñoo ma soxla. Mënoo ñu maa soxla ba pare soxla ci man image, soxla ci man tey bu ñu amee lu ñu yittewoo ñëw ci man, ma rëkk sama doole def ca ba pare ma wëlbatiku di leen jey.
Déedéet.
Du ma ko def. Mais dama la wax dëgg.
Ok.
Xale yi cantaakun yi way Cheikh Béthio, li leen war def nañ ko. Seeti nañu seeni mag, woo nañu seeni mag. Seeni mag nag la war ñu ubbil leen bunt yi te uuf leen te dooleel leen, jàppale leen.
Te defuñu ko.
Te defuñu ko.
Ok, loolu leer na.
Man nag sama jaan wàcc na.
Léegi ñu
Ndax man ñaari xale yi nga xam ne Yàlla dogal na ci sama ginnaaw gi lañ nekkoon di ma aaw. Muy dégg daaj ak Mor Thiam. Bi tukki jotee yóbbu naa leen France. Ànd ak ñoom sant fa sëriñ bi. Bi takk jabar jotee takkal naa leen jabar. Kenn ci ñoom muy Mor Thiam, doomam mën la ko tuddee. Bi teral jotee rëkkati naa suma doole li ma Yàlla wërsëgale teral leen. Bi wane jotee wane naa leen ci sama télévision bii di 2STV. Bi tas jotee ngir ñu xamante ak nit ñu baax ñu ngi doolal leen. Ku ci ne jàpp naa ci sa loxo, yóbbu la ci samay nit, présenté la fa, waxal la fa lu baax, ñu téye la fa ba di la fa teral ci lu ko dul
Te yow bu dee ba di la fa teral. Te yow ci côté bi nga ko amee, amaana keneen amee na ko ci beneen côté.
Très bien.
Su ko defoon xale yi dinañ gën a gis seen bopp.
Léegi nag foofa laa woote, mooy xale yi topp ci suñu ginnaaw di ñu aaw ak nekk suñuy rakk di ay jeune talent war a ñëw. Ñun seeni mag nañ leen ubbil bunt yi te uuf leen te dooleel leen.
Aca jeex na. Léegi ñu ñëw ci tuub gi.
Loolu mooy dëgg.
Ma dégg naa la Abdourahmane Fall dinañ teg léegi. Aca ñu ñëw ci tuub gi ak yeesal gi ak li nga xamante ni moom nga wax sànq.
Waaw, xam nga tey boo nee tuub naa sax nit ñi ree, ndax baatub tuub ñi ngi ko daan dégg ku jóge ci aw diine tàbbi ci diine lislaam.
ñëwaat ci beneen diine. Waaw, yeesal lañ daan gën a
Waaye yeesal loolu amul. Waaye ab taalibe muy indi baatu tuub mooy sab sëriñ jàkkaarloog yow, wan la ne kat nekkee nga lu ma neexul, nga ne ko sëriñ bi maa ngi tuub.
Mbaadu moo tax nga watu?
Te Tey jéggalu.
Mbaadu moo tax nga watu?
Moo ko waral.
Eh.
Ndigal la.
Pour maanaam repartir à zéro en fait.
Très bien.
D'accord.
Ndigal la. Te barke Seex Saliou Mbàkke, 2 at yu mujj yii muy diggante fin 2019 jàpp 2021 laa sëkkal bopp bi, ci la karaw gi jóg ca kaw bopp.